Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar ci àjjuma ji, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias. Waxtu ànd ak yéen ci seen émission Xalass, mu di suñu journal fait divers. Yegsi na ni ñu ko baaxoo lundi ba vendredi, saa su nekk ñu ci ànd ak yéen. Tey nag ban ndoy ban daf maa daw, Aba daf maa daw, mais sama boy bu baax moom mi ngi fii, mu di passe partout. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Bass.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ay ci ñu bala nga nuyoog auditeurs yi.
Maa ngi lay nuyu, Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp. Di nuyu ban, di ziar Abba fu mu ne. Di nuyu sama gars yi waa Kaaru Fajar, gën naa leen nuyu.
Des na tuuti moom, fee lañ lay wutal chaise.
Waaw.
Comme ça ñu def ko ak quatre. Du Trio, mais ñeent lay doon.
Jàkkaarloo. Quoi xaar ma bàyyi sax bàyyi. Ndiaye, ziar naa la bu baax a baax.
Ay mel ni joué kat carte yooyu di wax ay carte, ay kente carte yooyu.
Lu suñu gars yi wax.
Ñeent ci partenaires yi.
Waaw.
Waaw, nuyu leen rek ay également, di leen jaajëfal. Sénégal gi yépp sant nañu leen, kontaan nañu leen ci ñoom. Mu di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xamante ne ji dañ ñu indil vite fait. Vite fait, du ma ko noppee di wax, gaam la, gaam boo xamante ni daanaka lépp loo soxla ngir neexal sa àdduna mi ngi ci. Gaam boo xamante ne ji dafa am cuuraayu bant boo xam ne daf lay dàqal ay yoo ba pare di la bàyyil xet gu neex, daf la noppale, maanaam da nga koy jëfandikoo mu noppal la. Loolu mooy cuuraayu bant vite fait. Ñu indi benn pompe boo xamante ne ji ñii ay yoo di sonal, ay weñ di leen sonal, ay mbóot di leen sonal, pompe vite fait moo ci ay. Vite fait am na benn frotté boo xamante ne ji bu dee yaram bi day metti wala nga bëgg maanaam jàppaat sa forme wala ak lu mu ci mënti doon, utiliser le frotté vite fait. Am nañ ko ci tube, am nañ ko ci pommade, am nañ ko également ci pompe. Loolu lépp la vite fait indi. Yemu fa, ndax indi na benn pâte dentifrice bu efficace boo xam ne lépp lu nit di bëgg ci pâte dentifrice, bés boo jëlee vite fait ba utiliser ko benn yoon, dootoo ko bàyyi, parce que dafay sàmm sa ay bëñ, di ko weexal, da koy wéral ba noppi bàyyi la xeetu gémmiñ bu neex. Te li tax yi fi noppale mooy ci gaamu vite fait, ci pâte dentifrice, dafa am brosse à dents vite fait. Moo xam format souple bi nga soxla wala médium bi wala dur bi, lépp mi ngi ci gaamu vite fait. 77 696 34 67, 77 555 11 11, 77 441 06 38, muy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xamante ne ñoom ñoo indi ci réew mi gaamu vite fait gi noppal waa réew mi. Beneen partenaire ci Xalaas mu di ñi yëngu ci social, borom lunette yu baax yi, Optique Vision Plus Sénégal. Lunette yu yomb te baax, garantie te wóor. Lunette vision de près 15 000, lunette vision de loin à partir de 15 000, ay progressif simple à partir de 35 000. Bala may sori, démb am na benn kilifa gu baax gu yóbbante baan ba baan transféré ma message am. Nee na bu ñu wax numéro yi day gaaw. Ay ca kon papa jëlal. Optique Vision Plus Sénégal, comme nee nga Kër Massar moo la gën a jege, da ngay jël numéro bii nga woo leen, ñoom dinañ la leeralal. 33 864 79 84, 33 864 79 84, wala ma joxaat la beneen: 77 136 11 63, 77 136 11 63. J'espère que jàll na. Mooy Optique Vision Plus Sénégal, mooy Kër Massar. Am nañu boutique fële ca Mbour, Sari Carrefour. Am nañu également showroom boo xamante ne ji fii la nekk ci Dakar, mooy Cyprès 2, ci boori hypermarché Exclusive. Beneen partenaire bu ñu gunge ci Xalaas di Wave. Wave, bu ñu ko waxee mooy sa xaalis yaay borom. Ak Wave ngay def dépôt wala retrait, doo fay dara. Booy fay sa ay facture ndox wala facture courant, amul benn frais. Même transfert d'argent boo xamante ne ji àndul ak frais bu weesu 1 %, loolu mooy Wave. Maanaam tey boo jëloon 1000 di ko yóbbante Ngaay wala dëkkoo Ngaay, Thiès.
Non, Thiès laa.
Voilà, 5000 nga koy envoyé Thiès.
Waaw.
10 dërëm ngay fay ci frais yi. Loolu yomb na. Ñu ne ndimbal jaboot la, yemu ca, ndax it dafay oyofal dundinu askan wi ci lépp nag lu jëm ci dépôt wala retrait, maanaam dugal wala génnee xaalis sa ay mbokk, say xarit wala sa ay am di jàmm, fay say facture, lépp ci nu mu gën a yombe te ànd ak sécurité ak taw féex itam, yomb ci ñi koy jëfandikoo. Oyofal weesuwul ñi nga xamante ne ji amuñu téléphone yu ñu mën a def application Wave, ñu wutal leen carte boo xam ne lépp loo soxla ci service yi Wave mën nga ko caa am. Wave, numéro bi jàpp leen, 200 600 la, 200 600 rek la lay woowee. Beneen numéro bu leen woo di la laaj sa ay code validation, sa code secret wala information jëm ci yow ci Wave, bañal. Donc lépp rek ngir bëgg mu leer, passe partout.
Ndiaye.
Waaw.
Ziar waat naa la de.
Maa ngi lay delloo ziar ba ay ca fu ñu tàmbale.
Ndiaye, suñu xarit ba. Yaaw Jaal.
Waaw.
Yaaw Jaal mbër.
Waaw. Yaaw ko gëj a dégg sax.
Waaw, Yaaw Jaal dafa bëri woon temps yii benn combat. Ñu daan ko.
Est-ce que mës naa daan?
Waaw, yenn saa yi mu daan, waaw. Ñu daan ko nag, fan sami mere ko. Yaaw amaat benn combat fële Ziguinchor. Dem fa nag ni bi yoon dafa bëgg sigil fan sami ñafe nag ba daan. Ñu jox ko drapeau ba.
Yaaw Jaal ñëw Dakar pour jëm ci fan ya, jël drapeau ba fàtte ko ci taxi vendredi.
Xam nga man xam nga ku nekk da ngay am mbër ci làmb ji.
Waaw.
Man Yaaw Jaal mooy sama mbër, donc boo dee wax lii mooy maanaam joxoo ñu cër.
Ah, yaaw de fàtte na drapeau bi ci taxi vendredi. Taximan bi na dimbali Yaaw Jaal, fan sami ñi ngi xaar drapeau bi, parce que le problème mooy gars yi gëmatuñu ne moom moo daan ndam la, kenn gëmatu ko fi mu ne nii. Nañ ko jox drapeau bi ngir Yàlla mu yóbbu ko.
Non, archive yaa ngi fi, moo daan. Fu combat bi amee woon?
Ziguinchor la woon.
Fa la daane woon.
Fa la daane woon.
Gàddu drapeau bi ndeysaan ba Dakar.
Le 14 bi passé. Waaw, teg ko ci taxi fàtte ko. Taximan bi na ko dimbali mu indi ñu drapeau fii ci rajo bi, wala mu woo ñu ci 77 150 17 17. Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, Ami Sylla.
Lu dal Ami Sylla? Astafurlah, lu dal Ami Sylla?
Ami Sylla benn xale la boo xamante ni papaam bi mu ko gëjee gis ak léegi toll na ci 18 ans. Kii di wax nag da doon sëy ak papaay Ami Sylla mii. Ñu tàggoo ci tàggoo bu rafet. Papa ji da doon fecc bale, xamante woon ak benn xale bu jigéen tam buy fecc bale fii Sénégal. Ñu nekk ñoom ñaar ba am ci doom. Bi doom ji amee 3 mois, yaay ji jël xale bi jox ko papa ji. Bi mu ko joxee nag, papa ci téye xale bi, téye Ami Sylla mii, ba benn moment mu gis benn tubaab sali, xamante ak moom, ñu doxaanante, mu takk ko. Bi mu takkee tubaab ba, ñu ànd ñoom ñett.
Bi ko tubaab bi takkee.
Waaw, ñu ànd ñoom ñett, mooy ku góor ki, tubaab bi ak xale bi, dem Belgique. Tubaab bi, en tout cas Ami Sylla ci loxo tubaab bi la mujjee. Paa bi am ay jafe-jafe, ñibbi Sénégal, mënutul dellu Europe. 18 ans xamul fan la doomam nekk, gisatu ko, déggatu ko, gisatul tubaab bi, déggatul tubaab bi.
Te moom ba mu koy mujjee gis Belgique la. fa la ko bàyyi.
Belgique lañ demoon, Waaw, léegi nag moom mi ngi fii Sénégal. Kii di waaj a wax nii, ñoom ñaar dañu sëy nañ ba am ñaari doom, ñu tàqali ko. Waaw, ndaw si tamit, waaw.
Papa Ami Sylla.
Waaw, ndaw si ne moom la Ami Sylla di wër, moom la papa ji di ko wërloo doomam. Moom it wër na bay bëgg a dee. Ñu déglu ndaw si.
Man nag sëy moomu boole woon ak moom, maam ak moom ñaari doom, ñaari doom yu góor. Waaye ñu tàggoo ci tàggoo bu rafet. Man maa ngi fii France, waaye comme que dama ñëw, Yàlla nattu ma, ma xaw a jagadi. Waaye wutoo demoon naa ba wut ñu ma recherché xale bi, ba ñu dem ba ca mairie ba, mais xale bi Yàlla dafa def ne dafa tuxu ak ndaw si. Photo boobu ma la jox, couple boobu taxaw noonu, kooku mooy papaam. Kooku moo takk sa yoon ak yaayam tubaab bi. Ñu adopté xale, ñu adopté xale bi yóbbu ko. Xale bi mu ngi tudd Ami Silla, papaam mu ngi tudd Salim Silla. Yaayam bi ko jur, dégg naa ñu naan Sophie, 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 man xaw ma ko, mais xam naa ne Sophie la tudd yaay ji. Mais yaay ji da koo teel a joxoon papaam, boobu mu ngi nàmp. Papaam doon fecc, xamanteeg tubaab bi, mu ñëw fii bitim réew.
Sama ex jëkkër bi, vieux ci boppam, moom ku góor ki ci boppam moo xamanteeg tubaab bi, fecc bale rek sali. Ñoo xamante bi ñu xamante fekk yaay propre yaayam biir ki ko jur ci biiram delloo xale bi mu nekk liir. Bi mu dellooyee xale bi papa ji nag, tubaab bi xamanteeg papa ji, ñu sëy ci mairie Mbour. Dañoo sëy. Bi ñu sëyee ci lañ indaale xale bi Belgique. Papa ji moo jox, papa ji ci boppam moo jël responsabilité am jox tubaab bi doomam, mais tubaab bi moo détourné xale bi defe naa. Papa ji nag nekkoon na Belgique fii ci ñoom, nekkoon na fi, mais dafa ñëw Sénégal nag càng fa. Dafa ñëw Sénégal, doon na ñëw di dem, di ñëw di dem, di ñëw di dem. Mu ñëw nag mënatul dem, xaw ma nag yan raison moo tax, parce que xam nga man du ma xuus ci loolu ba mu ëpp. Xam naa ne voilà, bari woon na ay tubaab yi ko sollicité daal, bu nekkee Belgique tuuti nekk France ak yooyu, xam naa loolu la rek. Waaw, tubaab bi nag na garder xale bi, mais papa ji vieux mii, vieux Silla mii, Salim Silla mii ma la wax nii, Salim Silla moo jël xale bi jox ko tubaab bi ci boppam. Waaw, moom moo ànd ak xale bi Belgique. Moom ñoom ñaar ñoo jëlandoo avion bu seen mariage ba ñu mariage ba pare, ñoom ñett ñoo àndandoo ci avion bi dem Belgique. Mais keneen joxu ko xale bi, papay xale bi ci boppam moo sëyeeg tubaab bi, tubaab bi adopté xale bi.
Nitu kersa la, daf ne ma moom bu tëddee guddi, maam bu ma tëddee guddi maam la may woowee, ndax man maam Jaara laa tudd, waaye bu ma tëddee guddi duma nelaw, ndax sama doom ji tere na maa nelaw trop. Maam bu ma sañoon nga wër ko, waaye man maa ngi nekk France, xale baa ngi nekk Belgique. Waaw, bi ma yónnee ba ñu seetal ma ko, ba ñu demee ba ca mairie ba, dañ ne leen xale bi dafa tuxu. Mais xam naa ne yow moom, yéen moom seen rajo bi fa la lépp di leeree. Bu ma sañoon nag, ah, ñu dox ko rek. Waaw, ngeen jàppale ñu ci rek, ngeen jàppale ñu ci rek te Yàlla tax, ci jëmm yonent bu tedd bi, ba mu gisaat doomam, ndax doom dafa sax ci xol. Waaw, te moom moo indi woon doomam fii, ay naqar rek, naqar rek la nekkee, dafa rus, bëggul sax ay mbokkam xam affaire bi, mais Ñàkk pexe pexe la. Lu mel nii il faut que nit ñi siiwal ko. Yaayu xale bi da doon fecc bale, papay xale bi da doon fecc bale. Xam nga bale bi moo leen boole. Foofu nañ ngoro. Yaayu xale bi da doon fecc bale, mais sentir naa ne dégg naa daal ñu naan Sufi Gomis, affaire yu mel noonu ak Gomis ab njaago la. Yaayu xale bi da doon fecc bale, papay xale bi da doon fecc bale.
Dégg nga ko, Ndiaye.
Xam naa suñ jaaroon ci Pape Moussa Sonko nag, góor gi dana gën a gaaw.
Pape Moussa men de. Waaw, wax nga dëgg de.
Moom danseur international la. Yàlla nga koy dimbali, macha Allah, réew mu ne ma ngi fay dem di wane boobu culture, xee facette culture boobu. Jombul léegi lu ciy pexe.
Ah, en tout cas daal li nga xam ne ñun am nañ ko ci ay xëy na ñoo xam ne ñu ngi teewlu rajo bi fële ci côté ay Belgique ak yooyu. Bari nañu. Jombul ni xëy na dinañ xam xale bi, parce que tamit ça sera un peu compliqué ndax 18 ans.
Déet.
Te xale bi muy dem ay weer kese la am.
Laaj bi mooy ndax dégg na wolof déjà.
Waaw, loolu mooy premier kii bi.
Mais ñàkkul xëy na ñu mu nettali histoire am. Wala xam nga loolu moo tax nag moom Afrique wër fi nit du jafe, ndax daanaka koo xamul it.
Dañuy waxtaan.
Am na ku ko xam. Moo tax quoi, donc comme moom wax na lii, nañ dundee yaakaar rek, xëy na dinañ ci.
Te dinañ ko topp.
Voilà.
Dinañ ko topp, ndaw si tam ku jara
18 ans la bi mu demee ak léegi.
Maanaam papa bi mu ko gëjee gis ak léegi 18 ans.
Donc mais xale bi ëppal na 18 ans.
Ëppal na ko, bien sûr.
Ok.
Dinañ ko topp. Ndiaye.
Passe, waaw.
Foo dem am nay courtier.
Luy loolu?
Ah, maa xam ni kat saa waay courtier wu sëriñ sii.
Courtier wu sëriñ mooy ñi nga xam ne dañuy dem di wutal sëriñ ay client.
Waaw, kii sax moom daana courtier la, mais est-ce que courtier la sax? Xam nga dafa am ñoo xamante ne, Ndiaye, da ngay dugg ci taxi yenn saa yi. Am na ku fi mosoon dal. Dugg ci taxi rek, mu dégg ngay waxtaan ci affaire feebar ak yooyu, mu fexe ba baab la am ku mu la booleel. Fekk rey na la. Loolu dafa commencé bëri ci dëkk bi nag.
Ah bon?
Waaw, maa la wax li ci bërëbu liggéeyukaay yeeg, ci taxi yeeg, transport en commun yi. Maanaam dañuy ñoom ñëpp léegi ay taxi, am na ñoo xam sax ay taximan lañu. Dañu yore taxi nekk ay courtier wu sëriñ. Client bu ñu yàpp fexe laa gëmloo ne la dafa aay, day faj nangam ak nangam.
Naan la xaw ma lan, 3 fan la fiy def ak.
Ma nga noonu. Waaw kay, fexe ba yóbbu la fa. Bu ñu la fa yóbboo nag mooy jommi nga. Waa ji Mouhamed Faye mii courtier la. Ci li mu wax. Jël ay boy Tiwaawan ni leen defal ay ñaan ak ay sangat ak yooyu. D'après li booy wax daal, premier sangat bi ñu leen jox fa la tàqali ko sagoom. Lu ko waaji woo laaj ko ko ne ko sëriñ bi nee na nga def sarax nangam, bu ko amul dina ko lebi, bu ko lebiwul dina dem jël lu mu moomul yónnee ko. Ñu mujjee ba jóge ci mbirum courtier ba dem ci mbirum tukki. Mun leen sëriñ bi dafa yóbbuwaate kuy tukki, mais da ngay dem ba egg doo fay, boo eggee ngay liggéey di ko fay. Gars yi d'accord ci da ngay dem ba egg doo fay boobu noonu, mi ngeen di laaj ay 150 000, 200 000 sarax, moo lay defaral passeport, jox leen numéro koo xam ne nee na ambassade ba la nekk. Booy daal ku ne di joxe ba ñii joxe lu mat ay 1 million 800, ñii 1 million, ñii 900 000. Ndiaye, déglul waa ji.
Waaye sama benn copain moo ma ko présenté woon fii, boole woon ma ak moom. Mais waa ji Mohamed Faye boobu dañu benn courtier, benn mara bu ñuy wax Ibrahima Diouf. Mara bi dañu Ibrahima Diouf la tudd, mais Mohamed Faye bi moom la ñu xam quoi, man ak copain boobu ak keneen ki ñu boole lépp. Waaw, léegi après ñuy liggéey noonu di dem, waa ji di ñu defal ay ñaan, affaire yooyu noonu. Mais jour bi ñuy njëkk a xamante moom, bi ma ko wooyee daf maa defloo benn sarax boo xam ne ab benn xar la, xar bu mu ni day judd àllarba xawma genre, mu ni fële la koy jëndee, benn dëkk bu ñuy wax, benn dëkk bu nefee fa la koy jëndee daal, Daara Jolof fa la koy jënd. Ma envoyé xaalis bi ay 4 heures, 3 heures, 4 heures yooyu xaalis bi dem. Léegi après bi xaalis bi demee ay 18 heures yooyu, mu woo ma ni ma xar bi yegsi na. Ma ne ko ah, yoon bi gaaw na de. Mu ni ma oto bu ndaw la moo tax. Mais xar boobu maa ngi ci ferewoon mat plus de 140 000 xanaa. Après lañ jógee foofu, mu yónnee ma ay sangar yooyu, ma sang ko. Mais depuis boobu ba léegi moom lu mu ma laaj moom, muy suba, muy guddi, muy ngoon, moom dinaa fexe ba wut ko am ko jox ko ko. Te wax dëgg Yàlla musuma defal dara ba ma tekki sama bët. Waaw, ñuy dem noonu mu may laaj affaire liggéey bi, des fois nga xëy suba mu woole ni la sarax nangam ak nangam, wala dañuy wàcce kaamil paa yi nekk ci dëkk bi, wool Mohamed Faye nga moo laaj ko xaalis bi ñaata la. Moo woo waa ji, waa ji ñëw, mu calculer, facturer la, nga bind, nga envoyé xaalis yónnee ko. Moom waa ji des fois premier jour yi ñuy njëkk a envoyé gàllaaj yooyu noonu, moom oto la ko tegoon bu jógee Thiès ñëw Tivaouane. Mais à part yooyu moom am na ci ñaar yoon yoo xam ne waa ji moom moo ñëw Tivaouane ci jëm boppam, Mohamed Faye moom.
Léegi bi mu ñëwee Tivaouane, après ma génn, mu jox ma ko, mu laaj ma suñu kër, ma joxoñ ko ko. Après mun ma waa baax na. Léegi nag heure boo ko dee laaj paa bi laa bëgg a gis, mu ni la xaar moo ko ko tey suba ginnaaw suba. Même booy nga ñaari booy nga xam ne mu ñoom la njëkk a xam ko man sax, ñoom mosuñoo gis paa bi. À part jénga nga jékki-jékki dégg ko téléphone. Ñuy dem noonu di dem, ma feree ci xaalis bu baree bari te mosuma gis benn résultat ci man. Fekk boobu moom doomu aadama moom bu xelam fattoo rek fattu na moom. Mënoo xamante yow looy contrôler ak looy def. Da ngay xëy ñu wala laaj la nga envoyé. Soo amul di nga ko abbi wala nga jël alali jàmbur joxe ko. Toog desee borom lijjanti ak borom. Léegi nag ñu dem benn quelque temps, mu ni ma léegi woo ma ni ma daa am sama benn taalibe bu jugee Europe. Mais kooku dafa daan yóbbu da day yóbbu ay booy ñuy tukki. Mais moom da lay yóbbu ba nga yegg. Soo yeggee léegi yow nga remboursé ko léegi lim la fayalee, après ngay liggéey di ko fay par weer. Man ko ah loolu baax na, loolu kay sant Yàlla. Après mu ni ma waa baax na. Léegi ñu toog benn une heure 2 heures de temps, mu woo ma ni ma léegi kii Mohamed Faye mu ngi ñëw Tivaouane. Léegi su dee ñëw da ngay jël sa yenn papier, ay photocopie carte d'identité, photocopie permis ak kayitu juddu. Léegi moom buy ñëw nga jox ko 150 000. Après 150 000 boobu lañ démarré, ma jox ko ko. Mais man sama xel sax du nekk ci ni yow niwuñu la woon ni dañ lay paasal wala dara. Yow luñ la laaj moom sa fit du toog, fekk joxoo leen ko doo am jàmm. Léegi ñuy dem noonu, ñuy laaj par 200 000, des fois par 300 000, des fois waa ji woo ma, benn waay bu ñuy wax Dramé, bu waa ji ni moom moo nekk ci ambassade bi di lijjanti kayit yi. Mais waa jooju moom Yàlla xam na ni bàyyiwuma ci xel, mais des fois su ma daan wax ak moom man ma mu ngi ambassade, da ngay dégg ay mala ay copine nag yu mel noonu di sab ci suuf. Mais am na yoo xamante ne doomu aadama boo àndul ak sa xel doo ko ci mën a def, doo ci mën a prêter attention. Mais instant bii ma waxee yoon, heure bu ma toogee di xalaat appel yi ni mu doon demee, mën naa laa résumer appel yi ni mu doon demee yëpp. Mais booba noonu sama xel nekkul woon ci loolu te doo am sax, doo ko tal sax. Léegi nag ñuy dem noonu di dem, ma koy envoyé xaalis, di ko envoyé, di ko envoyé, may leb ay xaalis jàmm, di dajale ay xaalis yu bari di ko envoyé ba mat ay 1 800 000. Léegi paa bi des fois mu woo ma le 16 bële njëkkoon ci 10 fani weeru koor gi njëkk yi, le 16 boobu noonu ci lañ ñëwoon, ci lañ war a dem. Léegi après affaire bi des benn temps bu gàtt. Léegi paa bi woo ma ni ma affaire bi dañoo war a tëj dossier yi. Ma ne ko fi mu ne nii yoratuma xaalis, benn xaalis yomb ñi ma amoon waroon a leb yëpp leb naa leen te instant bi taxaw nañ ma. Te man ku ma ci leboon dama naan la fii ak weer wala genre. Te yow tukki bi da ngeen ni woon du mat sax, lijjanti bi du mat sax 20 jours. Mais tukki bi man awuma passeport, ñoom nee na ñoo lijjanti passeport, ñoo lijjanti permis international, ñoom ñooy lijjanti yeneen visa yeeg yeneen yi ci topp ak yëpp, lijjanti benn këyit boo xam ne tamit embauchement lay doon MDL te musoo faa liggéeyee, musoo faa jaar. Këyit boobu noonu donc presque laaj nañ ma ci lu mat ay 300 et quelques mille. Këyit boobu noonu donc biñ naan moom lay kiyee MDL. Mais man musuma gis këyit, musuma teg bët këyit.
Dégg nga Ndiaye? Musul gis kayit, musul teg bët kayit.
Man de dama xamul nax gu yomb gi ñuy nax ni, mais comme nee na moom sëriñ bi, kooku di woy boppam sëriñ daf leen a sang. Xamatuñu fu ñu nekk, moo tax doo xam noo koy noo koy noo ko doo xam loo ciy wax.
Dañuy réer de.
Moo tax nañu bàyyi ku leen sangu rek ngeen sang, ku leen sang rek ngeen sangu.
Dañuy réer de. Te Mouhamed Mbaye mii woo nañ ko.
Bàyyi leen loolu.
Biñ ko woowee daf ne amul lu muy ton ci rajo.
Ah, mënees na ko nangu léegi.
Yeneen numéro yi nga xamante ni moom la joxe woon ne mooy Serigne Ba ka nekk ambassade. Numéro yi benn doxatu ci. Waaw, benn doxatu ci.
Sànq yaa ngi wax lu jëm ci mbiru Amy Sylla. Am na benn collègue journaliste Ali Fall. Nee na moom 5 at a ngi muy topp yëf yooyu noonu, mais lim ci am ci xibaar mooy Amy Sylla moom léegi mannequin la, mannequin international Europe. Dafa changé tur sax léegi, yoratul turu Amy Sylla. Yoratul turu Amy Sylla. Déggul olof également. Yaayam Sophie Gomis la tudd.
Sophie Gomis, waaw.
Moom it mi ngi France, am na fa jëkkër sax ba am ñeenti doom.
Moom Amy Sylla?
Déedéet, yaay ji Sophie Gomis.
Ah, yaay.
Waaw. Ami mannequin la di. Mannequin bu amee ñeenti doom xanaa mooy bàyyi defi.
Ñàkkul Ñàkkul ni Sophie mii nii balaa ñuy pare fii dinañ dugg, dinañ rentrer en contact ak moom.
Ma ne la mannequin bu am ñeenti doom nu muy défilé ti yow tamit?
Ah Ndiaye, man kay di am ay juróomi doom juróomi.
Foo ko gis?
Gis naa ko de.
Stafam.
Da ngaa bëgg ma wax tur bi?
Garaal baax na.
Ah, dama koy wax de Ndiaye.
Baax na, passe-partout la ñu, mais pas du tout quand même.
Ndiaye, ñu ngi alerté benn affaire ci péage bi.
Waaw.
Diggante Khombole ak Touba. Grillage yi foofu gars yi dañ koy dagg, nag yi dafa jàll ak mbaam yi. Te yooyu dafa dangereux, mën na fa créer mbir yoo xamante ni Ndiaye, ah na gars yi gën a renforcer sécurité bi ci côté boobu parce que li ñu ma koy wax bari na trop.
Péage bi li ci yiñ ci war a lijjanti looloo ci gën a tuuti.
Ah.
Péage bi ngay bëgg lu gaaw jël ko, ñàkk sa xaalis ba pare perte fa sa temps. Xam nga lii Afrique rek lañ ko sañ a def.
Maa la wax.
Sénégal rek lañ ko sañ a def.
Li nga yoro kës néew bariwul, nga bëgg lu gën a gaaw, yéeg péage bi, dem ba yegg, ñu leex ay réseau yu paan ak ki ci kanam daa amul monnaie.
Wala carte ba bloqué.
Non mais attends, te kenn du ko wax nag.
Ah, foo
xam nga fii Sénégal fii maslaa bee bëri, dañuy maslaa ba fàtte suñuy droit, maslaa bee bëri.
Man daal leen ma ci jaaxal ci péage bi mooy yow bu fekkente ni da ngaa panne ci ko péage bi wala nga def Wala nga def loo warul def.
Da nga naan boo tooñee. Waaw.
Ñoom dañ lay amande.
teg lay Daan.
Mais yow ñoom bu ñu la tooñee après nice quoi, du mujj fenn.
Après ñuy toog di seetaan.
Ah waaw. Loolu nag ñun la di njaay ñoo ko nangu di.
Baax na, damay bañ wax ñu ne man maa ko sant nit ñi de, waaye.
Waaw.
Nañ bàyyi noonu sax.
Njaay.
Fu ñu jëm?
Njaay, waa ji daan lekk suuf bi mu nekkee xale.
Nga daan?
Lekk suuf.
Ah, yow jaaroo ci.
Lekk suuf gu metti nag.
Yow jaaroo ci.
Waa xaaral rek Njaay mu ñëw, daa am lu ko
Fii ku fi nekk xale, boo lekkul suuf lekk nga këriñ, boo lekkul këriñ lekk nga lekk nga lekk nga nu mu tëddee loolu noonu te muy wow mel ne xeer tey weex.
Est-ce que xam nga est-ce que xam nga Njaay benn Njaay, da nga xaar ma ñëw rek.
Waaw, wax ma.
Man damaa lekk suuf.
Waaw.
Ba bi may def sixième xaw ma.
Kon kay waa ji li mu def Waaw.
Ba bi may def sixième. Dama doon lekk suuf, di lekk saabu, di mar ay peinture.
Ay waa ji.
Kew sax dama ko daan lekk.
Ah.
Kew.
Waaw kay, baat boobu laa doon seet, mooy weex ni de.
Maa ko dàqoon lekk fii nag, dama ko daan xooj. Dama ko daan xooj ci benn pot ba mu nooy.
Ay waay déet waay déet waay, déet waay.
Mais dëgg la Njaay.
Léegi kii lekk suufam bi lu ko wotaleeg sa bos?
Njaay, waa ji daa lekk suuf ba lekk suuf bi sonal ko ba mu nekkee xale. Ñu yóbbu ko ci benn sëriñ pour mu faj ko. Sëriñ ba jox ko saafara mu naan ko. Mu jógee fa lekkatu suuf, mais xel ma di tey ba ni mu toll nii.
Mais bàyyi na suuf sa.
Bàyyi na suuf sa léegi, xel muy tey bu metti la ko affaire ba jox, mënutul toog fu xelam teyul.
Est-ce que tanewul suuf si?
Déglu.
Man nag maanaam maa ngi fii ci Europe léegi, man sama xel daal mooy tey, sama xel mooy tey lu baree bari. Léegi nag maanaam fii nii ci médecin yi dem naa fi, mais médecin yi suñ xoolee duñ gis daal benn feebar. Mais nag am na aussi ay médicaments yoo xam ne maanaam suñu ko joxee léegi dina tane daal, dina tane. Waaw, dina bàyyi xel muy tey mi, mais soo bàyyee médicaments yi rek affaire bi ñëwaat daal. Temps yi nii ci ginnaaw may wax ak am ko mën waxtaan, léegi may wax ak moom mu ne ma maanaam bi ma nekkee xale sama xel moo doon tey lu bari, maanaam noonu dama doon lekk suuf lu bari, di lekk suuf lu bari. Après ñu yóbbu ma ci ay mara pour mara yi faj ko, waaye maanaam mara yi am si kenn si ñoom ku ma jox gàllaaj goo xam daal day tey xel daal, day tey xel, bu ko sa xel day tey. Léegi ma ko naanee ma bàyyi lekk suuf, mais léegi sama xel mooy tey. Waaw, moom daal loolu daal la. Après nag léegi maanaam ma ne comme loolu benn mara daal moo ko defoon, kon normalement du ñàkk aussi mara bu xam loolu daal, loolu mu doon pour jéem koo dindi daal.
Loolu de mooy saafara bu jur jàngoor.
Léegi moom dafa bëgg ku ko boole ku ko dindil ni xelam di def.
Ah waa Ndiaye, ndax nag nekk bitim réew ma ci restaurant tubaab bi nag moom saa si xel mi tey moom, wala nga fay def loo warul def tamit, xam nga yaa ngi koy wax lii.
Ah, xëy na nit am na ñu koy dégg. Léegi nag ku koy bu amee mbokk fii nañ ko yóbbantee soccu guro rek.
Ndiaye, loo mun ci dara.
Ah, kon baax na. Xam nga Am na fu ñu xamante ne ji man paas sama xam-xam da cee soriwul.
Ndiaye. Man damaa ci am xam-xam man Ndiaye.
Yow mi?
Waaw Ndiaye, man ku dëkk Thiès. Ku dëkk Thiès nga xam diggante Cité Niakh ak Médina Fall ni mu soree. Dama daan dox ba foofu di wut ay donju suuf ci jal yi. Jalu suuf yu ñu lay wax suufu géej yooyu noonu. Noonu Ndiaye, caaxaanuma de. Man sama xiiboon gi am na lu ma ko yóbbee de.
Paas.
Moo tax daal moon lekk. Gis nga ni ma toll nii. Daal moon lekk.
Paas ba suba ak jàmm.
Ndiaye, dama daan toog ci boor jalu suuf yi di lekk.
Paas ba suba ak jàmm.
Non mais dëgg la Ndiaye, il faut ñu xam tamit.
Xalaat kon baan moom ciment la daan.
Bi ma demee ba bay def sixième, cinquième, ba xàmmee ba majeur.
Waaw.
Sax dama lekk suuf.
Mais bàyyeegu la nag.
Mais non, léegi bàyyi naa ko.
Ba baax nañ.
Léegi moom bàyyi naa ko moom.
Nañ dem ba ci kanam.
Am na leneen lu ma daan def sax nag. Am na leneen lu ma daan def.
Oui ma ba balti Déedéet, baax na, baax na, xam naa doo fi wax jàmm, maa la ko ñaan, balti nekk jàmm.
Xaar ma wax la boobu Ndiaye. Man dem naa ba def CM2.
Waaw.
Nañ dem.